Ñu ngi leen di ziare.
Tey ngeen ñëw gunge si Ndiaye ci këram gu mujj.
Waaw.
Indi ko fii nga xamante ni moom moo di Yoff Layeen. Lan nga ñu mën a wax ci jëmm ji?
Waa, jëmm ju baax la, nit la koo xamee nit ku baax. Li mu fi wax lépp du génn, dafa baax. Nit la koo xamee wax dëgg Yàlla ku jullit la woon, moo ëpp solo ci lépp. Parce que lu nu mën a wax te waxuñu ne jullit la woon, yaakaar naa dañuy bàyyi lu bari. Waaye li nu mën a sedd daal mooy nit la koo xamee jullit la woon, te yaakaar na nit ku bëgg doomu aadama la, nit ku yaatu xol la woon. Kon donc tey lii mu am nii ak ñi ko ñëw fekk si ñëpp, xolam rek la ko suñu borom fay tey. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ne ko malaaka yërmande teeru, waaye denc nañ ko foo xamee am nañ ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, loolu laa amoon ci moom ay kàddu yoo xamee dinaa ko wax. Mu doon nit koo xamee man moom sama xarit la woon. Yàlla dogal mu doon nit koo xamee daf ma bëggoon trop. Ci audio yi may def nii dañ ci doon waxtaan, mu ne ma man dama laa bëgg. Loolu nag Yàlla moo koy def, te cofeel bi mu am ci man bu ko raw laa amoon ci moom. Tey jii tey
Boo ko nekk li nga xamante ni moom moo di groupe Futurs Médias di fa liggéey, est-ce que li nga xamante ni moom moo di feebaram yëgoon ngeen ko?
Waaw, yëgoon naa feebaram. Su ma la waxee yëguma feebaram tax dama koy fekki, waaye xam nga feebar moo doon loo xam ne bi la war a yóbbu, bu ko réew mi yëgoon terewul boo waree dem allah kulli alin da ngay dem. Ñun liñ ko mënal rek mooy gunge ko, ñaanal ko. Tey bu nu yoroon wér fa mu tëdd dafay jug, waaye nag doomu aadama jaam ak pexem, mais Yàlla ak dogalam. Lii la Yàlla dogal, dañuy def lu nangu ko, ndax nit bu fekkee suñu borom dogal na ay dogalam, lenn rek nga mën a def lu nangu dogal bi, te nangu na dogal bi, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana.
Décès bi bu ko yëgee, lan la def ci yow?
Waaw, li muy def ci man mooy am naa ci loo xamante ne wax dëgg Yàlla su ma sañoon mu toog xajaat na fi, waaye nag Yàlla moom bu soxlaa jàmm ñàkk. Donc ni muy def ñëpp rek noonu la may def, franchement wax dëgg Yàlla, parce que ñun ay xol lañ yor, dañuy yëg, am na ay sentiment. Nit la koo xamee nit ku baax la woon, kon soxla woon nan ko, mais nag Yàlla moom moo doon ja buur boo xamee bu soxlaa rek jàmm ñàkk.